Mu mel ni nañ ko daal di xamle ndax dina def ay impact ci Afrique wala yenn ci ay réewam déet. En tout cas, Cheikh Ousmane Touré moom daal dina cay ñëw indi ci li nga xam ni moom mooy ay njàngat, gis-gis ba mu ca daal di amee, ñu teewlu ko ci.
Amérique njëriñam bëriwul de, aidam bëriwul de, waxama bëri rek.
122,48 milliards.
Bëriwul, du dara, du dara, du dara ci aide yi partenaires yi di dugal ci réew mi.
Ma lay fàttali rek ne ICS mu ñu ameel 200 milliards.
Oui.
Non, mooy lépp, xoolal, du dara.
Benn ICS rek.
Xoolal.
Xam nga.
États-Unis du dara, coow lay bëri, mais njëriñ li bëriwul. Xam nga États-Unis, mécanisme yi aide yi di jaar Moo jafe.
Même pas 200 milliards.
Le président peut par exemple am volonté wu na damay jàppale Sénégal tant de milliards, mu dugg congrès bi bloqué ko. Donc Amérique moom njëriñ li bëriwul, wax jee bëri. Léegi nag l'avènement de Trump peut perturber l'économie mondiale, mu am impact ci suñu économie, mais pas directement ci suñu relation ak Amérique.
Comment ça?
Parce que Trump, organisation internationale yi mu bëgg retirer yëpp, boo xoolee Amérique, récemment le Chine commencé nekk premier bailleur yenn organisme international, mais yu ci bëri Amérique moo gàddu woon support les États-Unis. Donc bu ci retiré woo, yooyu di nga ko sentir ci wàllum sécurité, ci wàllum santé, ci wàllum climat, yooyu yëpp. Financement yooyu daan na dox ci ay organisme yu nekk ci dëkk bi, comme par exemple représentation Nations Unies yu nekk fi ak feneen ak feneen. Beneen bi, mën na créer benn flambée des prix, parce que le fait que Trump ñëw rek na day menacer Iran de sanction wala de représailles militaires.
Loolu la def.
Mën na yokku prix baril bi. À partir de ce moment, yow sa économie dañ koy yëg, gaz bi da koy yëg, guerre Ukraine bi, lu guerre Ukraine bi gën a am ay proportion wu gën a durer, prix yi dafay gën a chuter, gaz bi dafay gën a cher.
C'est vrai.
Donc Trump, et puis moom loolu la ci jublu. Bouleverser économie mondiale bi, wane ni il est de retour, wane ni la suprématie américaine, wane ni ñoom moom statut bi mu jàpp ni moom la réewam am, ñi ngi ko am. Léegi nag loolu ndax dafay booster suñu gars yi ci ligne bi ñu nekk? Bien sûr. Xam nga, bu fekkee ni ki la doon perfuser nga bëgg a dindi perfusion bi, moom yombala noonu na la sax far man damaa bëgg dindi sama perfusion, waxatu ba daje gestu la.
Mais au-delà des États-Unis, la France aussi a décidé na réduire drastiquement aussi aide bu mu Te moo nekkoon premier partenaire boo xam ne mu fi dugal xaalis
Ndokk. Waa ndokk waa ndokk dafa am yu tax. Y a des non-dits ci relation diplomatique entre le Sénégal et la France. Du ma ko wax nag. Y a beaucoup de choses yoo xam ne am na yu public bi yëgul.
Ah, ça commence à.
Non, am na, am na, am na. En fait, gars yi ñi ngi joué France lu neex ci suuf, te bés bu joué Sénégalais yi danañ xam ne dëgg dëgg gars yi souveraineté ak rupture bi ñu doon prôné duwul woon ay slogan. Gars yaa ngi play ak France lu neex, lu am solo, temps bi normal.
Mais est-ce que dina yomb pour ce nouveau régime bu ñu xamee ne fu mu toll nii les finances publiques sont assez tendues? Parce que ñoom, ils l'ont même dit, Cheikh Ousmane.
Waaw, ils ont d'autres horizons yoo xam ne mën nañ fa dem jëli. Te d'ici peu de temps Sénégalais yi dinañ ko gis. Am na yeneen alternative yu am. Xam nga li waa ji waxoon bi leneen amee.
Bi feneen amee ba léegi.
Waaw, bi feneen amee ba léegi kenn sonn. Te wax dëgg Yàlla njàpp, dama lay laaj ban réew en Afrique francophone moo fi développé te France di premier partenaire am ci aide au développement? Amul. Afrique francophone a gën a dellu ginnaaw ci Afrique, pays Commonwealth fi naaw nañ. Waaye ñun kon France ànd gi ñu ànd ak moom jiital ko ci lépp, moom lu mu ñuy jëriñ? Nothing. C'est la France mooy gën a jëriñu ci kaw, donte am na ñu ci jëriñu mais bëriwul. Amérique moom wax jee bëri rek, li Wàdd waxoon seen ambassadeur, wër corruption, wër lii.
C'est vrai que 122
Du dara. Amérique ak man li ma wax du dara. Amérique seen njëriñ bëriwul, wax jee bëri mais seen njëriñ bëriwul.
Avec la politique de Trump moom.
Ci pays africain en tout cas ñun particulièrement Amérique bëri lu ñu njëriñ. Waaw, léegi nag buñ téye seen loxo, est-ce que dinañ ko yëg? Trump daal dana tax réew mu nekk gën a góorgóorlu ci mënal boppam, ndax boo mënee sa bopp xam sa bopp.
Ci sa bopp.
Trump dina tax réew mu nekk mën a góorgóorlu boo mënee sa bopp, en tout cas mën a daal di xam nooy doxalee li nga xamante ni moom mooy sa réew. Loolee nag mooy kàddu Cheikh Ousmane Touré. Mu mel nii comme ni ñu ko daal di xamle, yenn cay dëkk, moo xam États-Unis, moo xam France, daanaka njëriñ la ñu amal Afrique de l'Ouest, njëriñ la ñu amal Sénégal bariwul. Kon coono bi yëpp mu mel ni Sénégalais yi ñoom ñoo koy daal di dund. Kon impact yi mën na bañ a daal di def lu métti ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy Sénégal ak yenn ci ay dëkku Afrique. Lépp dafay daal di laaj taxawaay, détermination, gëm ni mën nañu développer sans yenn ci ay dëkk yi nga xam ni daanaka ñoom ñooy bénéficier wu ci suñu kaw. Mu mel ni foofee.